Taskatu xibaar.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, waaw, ñun ñoo ko njëkk a feeñal. Boobu Déthié Fall mi ngi waxtaan ak Elimane Diop, Ousmane Sonko. Samay source wax ma information bi. Waaw, bi ñu ko bindee après.
Xam naa ñeneen ñi commencé wet.
Waaw, ah. Waaw, am na ñuy kii nii sax, mais yàggul, xam nga. Parce que diggante bi ma koy bind après ak bi muy génn yàggul. Après moom mu confirmé. Mu confirmé. Xam nga nag, yenn saa yi nag, journaliste boo gisee subjectivité day dugg, parce que Déthié day sama nit nag, sama xarit la. Waaw, da sama xarit la. Man ni ku baax. Au plan humain, suñu relation yi ñu entretenu, vraiment ni ku baax la. Mais nag dama ci am lu ma métti nag, wax dëgg Yàlla, parce que man dafa bokkoon ci ñoo xam ne ni dama amoon ci ñoom yaakaar ci opposition bi. Waaw, même ci pouvoir sax, ah, parce que c'est un polytechnicien. Am na xam-xam. Ku nekk ci Sénégal, li nga ko xamee mooy yar ak dal. Et puis Déthié Fall, mine de rien, depuis 2005 dafa ma ko daan faral di wax, man depuis 2005 maa ngi opposé wu. Boo xoolee ba bi muy dugg ci parti Idrissa Seck bi 2005 2006. Mu ne ma kenn ëpp ma expérience fii nii ci opposition, te loolu dëgg la tamit. Xëy na Déthié bu defoon ni Malick Gakou, parce que tam ku wax dëgg rek, xeexu Ousmane Sonko bi lu ne la ci daj. Waaw, surtout siège am joxe na ko ak lu bëri daal. Man, comme ni ma waxee, sama waay la daal. Am na lu bëri loo xam ne xam naa ne ay sacrifice ñu defal, donte bokkuñu camp. Waaw, mais bu doon Sonko dafa falu rek, ñu mu ànd ak ñoom, loolu duñ ci mer, parce que ñoom ñoo bokkoon Yewwi Askan Wi. Xam nga, dem présidentiel ku ne wuti. Mais fii ñu ko defee nag, moom dañ ko wan ne respecté wuñ la. Parce que toujours moom laa daan dégg mu koy répété: Ousmane woowu ma, boole wuñ ma ci dara. Mais c'est parce que respecté wuñ la. Léegi ñii dañoo defar seen liste boole la ci, mais wax dëgg Yàlla, comme dañ la ci boole, yow da nga ci waroon bañ a bokk.
Te sax il paraît que moom moo joxe turu.
Sàmm Suñu Kàddu, encore une fois. Xam nga, foofu la problème bi nekkee. Et puis xibaar yéen yi ma ci am. Pape Djibi Fall, ma di ko nuyu moom tamit. Boo xoolee moom ci dayo politique nii actuellement, Déthié ëpp ko dayo politique, am na preuve yu mu wane. Mais dégg naa xëccoo la woon, nit ñi dañ ko mujj ñaan ne ko bàyyil Déthié ñëw. Après ci la ko doog Waaw, compte tenu expérience justement bu Déthié.
jiitu.
Parce que ci Yewwi Askan Wi ak yooyu, en matière d'élection, am na benn expérience à faire prévaloir. Moi je crois que daal, bon, je ne dirais pas il a signé son arrêt de mort. Man ba tey je me demande la moo dugal Déthié ci lile. Man daf ma jaaxal ba tey, ku xam nit ki psychologiquement bien structuré, ci tey bi, ci dal bi, ci intelligence bi mu am, le brillant polytechnicien. Man ba tey dama xamul rek Déthié, sama xarit, yaa ngi may dégg, lu la dugal ci lile vraiment ak fi mu ko defee nii daal. Ba léegi de toute façon, gis nga transhumance bi, il faut les comprendre, mooy li ma doon wax sànq. Démb Barthélémy Dias mi ngi koy junj ay sondage. Fii liy xew, nit ñi dañ koy yëg. 54% yi li ci dañ dafa bëri. Parce que gars yi lu nekk la ñu diggee pour egsi pouvoir. Li ñu doon diggee, ñoom xam nañ ne mënul nekk, mënul nekk. Léegi chaque jour, léegi kii bi, divorce bi dafay gaaw a kii. Mooy kon ni ma koy misaalee rek, yow yaa ngi doxaan xale bu jigéen bi, di ko labat, ne ko may doomu Jiili Mbay, may doomu Jiga Kebe, am naa avion, am naa diamant, am naa or. Nga takk xale bi ba pare, yow amoo soxla suukar màdd. Mais sëy bi du yàgg.
Du yàgg.
Léegi loolu lañu xam. Moo tax pour contrebalancer ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi ak frange yu bëri ci population yi di leen di bàyyi, mais tey clientèle la ñuy wuti. Sànq maa la koy junj. Ñu bëri ci maire APR yi rejoindre nañ leen. Dégg nga, parce que xuuxal nañ leen, tiital nañ leen ak ay audit, ñu bëri ñi ngi dem. Léegi ñoom li nga doon gis ci nguuru diggante Senghor ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall.
Moom mooy feeñaat.
Ci transhumance. Non, transhumance bu gën a takkar naa sa ngay am. Xam nga lu tax? Ñi amuñu base bi Ablaye Wade amoon ci politique, parce que yàgguñu. Dégg nga, yàgguñu, yàgguñu. Kii bu li ñu naan mauvaise herbe court vite parfois, loolu la proverbe di wax. Xam nga, maam dafa gaaw quoi seen màggin ci politique. Amuñu, c'est comme APR bu Macky Sall, xam nga, amul derrière base boobu noonu. Boo xoolee, moo tax toujours bu ñëwee pouvoir, il faut ñu recourir transhumance pour yaakaar ci loolu noonu, ci clientèle, pour mën a avancer. Mais attention au contre-coup. Parce que vérité au-delà des Pyrénées, erreur en deçà. Jamono dafa soppeeku de. Li woon démb mënta continuer de, parce que waalo dafa soppeeku. Il faut ñu def
La woon 6 weer ci ginnaaw soppeeku na.
Ah oui.
La woon 6 weer ci
ginnaaw dafa soppeeku, parce que dynamique yi léegi moom mooy gaaw, mobilité dynamique yi moom mooy mobilité bi moom moo gaaw. Moo tax ñoom il faut ñu def attention, def leen seen kii, dée ngeen leen jub, jubal, jubanti. Man gënuma jub bi, gëwuma jub bi, gëwuma jubal bi, mais jubanti bi mën nañ ko defandoo ensemble. Xool liy rëq-rëq, ñu defarandoo ko ensemble, te jikkoo ci politique war nañ ko defar. Mais politiciens yoo xam ne fa leen fekk ñu naan xamal ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani, ay garab bu la sutul du la may ke rek. Ah, ku nekk ci topp sa intérêt rek, wala ñu naan nguur lekk ak naan folleeku day bette. Mais yooyu la ñu war a jël teg fee, ñu def les vertus, jiital les vertus cardinales, parce que réew mi loolu soxla. On a besoin de transmettre à la jeunesse des vertus cardinales vraiment pour nga structurer vraiment développement wu dëkk bi. Voilà, merci beaucoup.
Grand Thierno, ñu wax ci leneen. Lu ëpp 1000 nit ñoo xam ne ci jamono ji ñu ngi ci chômage technique ca Qualité Végétale Sénégal. Ab tool bu yaatu la, ferme agricole la sax, boo xam ne ci jamono ji dafa nekk ci guuta ndax jafe-jafe gu dox digganteem ak nouvelle société bi. Litige la nag boo xam ne tax na ba production bañ fa doon def daanaka demeetul noonu. Ñu bëri ca liggéeykat ya daanaka dañoo toog seeni kër. Kilifa yi nag ne faaw ñu wut ci saafara saafara ngir ne ña fa doon liggéey ñu mën a sauver seeni ay emploi. Reportage la ca Thiès, Pierre Claver Pouy ak Mbaytal Xuma.
Su ñuy jëlee suuf si lee, daanaka lu ëpp 1000 nit dinañ ñàkk seen xëy. Dara jàmpul ngir ñu jël suuf si.
Sañ nañ yoon bala ngaa exécuter décision bi tee ngeen a ñëw ngeen wàcc. Ku ñëw ba fii ba gis investissement yi fi ne, bala ngaa toj loo xam ne ay milliards la, 2000 personnes di ci liggéey, je pense que war nañoo def ndànk.
Mu jàpp ne faw ñu aar bërëb yi nga xamante ne foofu la ñu amalee mbay mi. Muy attaqué décret bi Macky Sall jël ngir jël ci suuf si jox ko ab privé.
Ñu xooliwaat décret bi ndax gisuñu benn kayit boo xam ni man génn na ni fii génn koo génne ci forêt classée. Ñu xool aussi benn réforme bu am solo, mooy suuf yu baax yi nekk Sénégal yépp dañ leen war a utal statut. Kenn du leen mën a jaay, kenn du ko mën a jox waa bitim réew, te kenn du fa mën a dëkk, parce que réew boo nee souveraineté alimentaire te amoo suuf boo ko bay, kenn du bay ci biir géej.
Jamono ji ñu bëri ci ñuy liggéeyee ci usine bi ñàkk nañ seen xëy.
Ñu génne nawet nii, ñun ci la ñuy mën a commencé tàmbali suñu liggéey. Fii nga xam ne dañ fa doon béy te tey jii nii mënuñu fa dëkk, ah, ñi fa doon liggéey ak ñun foofu, wax dëgg Yàlla, mënuñu leen woo. Beneen bi ci topp, kii jëflanteeg yow bu dee xamul su suba nu muy mujjee, day tey tuuti say mbir.
Honorable député Amadou Ba jàpp ne autorité yu yees yi lee war nañu sëgg ci mbir mi. Muy rafetlu investissement yi nga xamante ne gis na ko, mu jàpp ne day gën a dooleel mbay mi fii ci biir Sénégal.
Jafe-jafe ba léegi ci jigéen ñi nga xam ne ay transformatrice lañu, produits locaux la ñuy yëngu ca Tëngéej. Ñoom nag ne matière première bi ñu soxla mi ngi tàmbalee jafe, waaye tamit jaay mu jar nekk na leen jafe-jafe. Ba fii nag amuñu lu ñuy tuddee Fra, di autorisation de fabrication et de mise en vente, te ñàkk ko nag day tax ba du ñu mën a jaay ci yenn grande surface yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi, alors que foofee waroon nañ fa mën a gis seen bopp, waaye gisaguñ ci seen bopp ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci soxna Bambi Soumaré, moo jiite Réseau du droit au développement pour d'autres alternatives du REDA, dénk na ay kàddu ca Tëngéej Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Ñu ne regard croisé muy commercialisation bi, ñu wax aussi ci emballage bi. Am na beneen ñetteelu jafe-jafe, mooy Fra bi. Fra bi dafa jafe trop pour ci femmes yi nga xamante ne dañu bëgg di produire di jaay. Su ñu amee emballage yu baax, am ay milliers yoo xamante ne si la ñuy écouler, balaa ñuy écouler il faut ñu am Fra, te Fra bi dafa cher, femmes yëpp mënuñu ko am. Donc foofu dañuy interpeller état bi, le nouveau gouvernement. Fra bi su fekkonte ne mënoon nañu ko defal 0 franc moo ñuy gënal, mais su 0 franc mënut a nekk, ñu wàññil ñu montant bi nga xamante ne moom la ñuy fay. Li koy ñoŋal mooy nañu am produit yomb, yombalal ñu produit bi déjà. Naka la produit bi di yombe? Ñu am foo xamante ne buñ ko soxlaa dinañ ko fa mën a dem jëli. Fan lañ koy jëlee? Dañ koy béy ci réew mi. Tool yi nañ ko yombalal jigéen ñi, parce que bu ko jigéen ñi yoree, defe naa si lay gën a yomb.
Beneen jafe-jafe bi yoon soxal lu tollook wala lu war a jege 2000 ci ay liggéeykat yu nekkoon ne Agence nationale des affaires maritimes di ANAM, ndax ñoom neen ñi ñenn ñi seen contrat ne dafa jeex te ña fa nekk kilifa renouvelé wuñ ko. Tax na nag ba ñu nekk ci jafe-jafe, nekk ci jafe-jafe nag ñu wutal leen ci saafara. Moo tax démb ñu toogaanub ñaxtu ci kanamu direction générale bu ANAM. Reportage bu Tidiane.